Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Mbokk internet yi safoo di seetaan LTS, dale nag jàmm ci xibaar. Kii di Mame Mbaye Niang nag mu ngi génn di xamle ne wàllum Prodac moom bëggatul kenn di ko ci tuddal xaalis, ndax wàllum xaalis bi moom buñ koy laaj nañ ko laaj Amadou Ba, ndax moo nekkoon ministre des finances. Moom Mame Mbaye Niang mu ngi xamle ne bépp xaalis bu ñu war a laaj nañ ko laaj kii nga xamante ni moo di Amadou Ba, ndax moom nag yoru woon xaalis, lenn rek la nekkoon di def mooy taxawul liggéey bi. Kon nag xaalis bu ñu laajee nañ ko laaj Amadou Ba, bu ko kenn tuddatul xaalis. Loolu Mame Mbaye Niang def nag dafa mel ni dafa joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moo di Amadou Ba, premier ministre. Ki nga xamante ne mooy Mimi Touré tamit ma nga yëgle ne wàllum Prodac boobu dafa bari woon xaalis ba yegg ci lool, ndax xaalis bi demoon na ba ci 69 milliards.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.